Seen xam-xam màcc jëm ci wàllum koom-koom, di waxtaan ci lépp lu jëm ci mbay, napp, càmm, infrastructure ak doxinu réew ci wàllu koom-koom. Jotaay koom-koom, alxamis bu jot lay am 11h30 jàpp 13h ci Trade FM 88.1, la rajo des affaires et de la consommation. Jotaay koom-koom ak Djiby Sène.
La rajo des affaires et de la consommation, ci ndimbalu Amadou Dia technique bi, émission jotaayu koom-koom moo ñëwaat ci Djiby Sène ci micro yi. Tey, comme ni ñu ko jote woon ci annonce bi ci semaine bi, gan gi egsi na, monsieur Assane Diop, nga xam ne mooy fait mooy ki nga xam ne mooy yore fa syndicat national bu pharmacien bu Sénégal, moo ñëw tey ci ganu jotaayu koom-koom. Ñu war fas yéene ànd ak moom midi nii nii ba 13h, incha Allah, ci seen émission jotaayu koom-koom. Seydi Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen gërëm bu baax ci invitation bi, di nuyu également ñëpp ñi ñuy déglu, nuyu aussi sunu technicien bi nekk de l'autre côté.
Amadou, yow.
Amadou.
Assane Dia, Assane Diop, yaakaar naa ne fii nag fi doon romb lu bëree bëri. Tey ñëw nga, gis nga kër gi, visité nga compartiment yëpp, ñëw tey ñëw nga ci rajo bi, noo gisee si li nga xam ne installation yi?
Xanaa rafetlu li ma gis yëpp, mu vraiment lu dal xel. Di si profiter aussi pour vraiment féliciter ñi fi liggéey ñëpp, à commencer par le directeur général. Man damay ki nga xam ne damay déglu Trade FM, yàgg naa koy déglu ndax qualité émission yi nga xam ne tey jii moom la ñuy may askan bi. Ku koy déglu ku ne, vraiment lépp loo soxla ci mbirum économie de pays, da nga ci am des informations et informations yi nga xam ne information yu wóor la.
Amadou Dia, lu xëy di njàmbat, gis nga temps yi secteur santé bi ni mu yëngoo tey jii, bu Trade FM ñëw demee jël pharmacie indi ko, yaakaar naa ne aussi dëppoo nag jamono.
Waaw, jërëjëf Djiby Sène, merci d'abord ci invitation bi nga may introduire souvent ci émission jotaay koom-koom bi, di dalal sunu gan gi bu baax, muy monsieur Diop. Wax na dëgg, day suivre émission yu bëri ci Trade FM, mais aussi day intervenir lu bëri ci Trade FM. Parfois ñu jël ko ci yenn journal yi ñuy def. Donc li nga wax dëgg la, ñëw na ci waxtoom parce que santé bi yëngu na trop, pharmacie bi yëngu na trop. Xam naa ni waxtaan bi moom dina am solo.
Tey gëj nga gis lii de. Di Di seetaan, di wax rajo, di seetaan sa
Waaw. Di seetaan sa bopp, waaw. Jërëjëf, jërëjëf seen.
Waaw, jërëjëf. Ndax mën nga présenté wu ci ñi nga xam ne vraiment temps yi gis nañ la, dégg la partout, mais xamuñu yaay kan. Ndax mën nga présenté wu?
Waaw, su may présenté wu, dama naan man maay docteur Assane Diop, maa jiite syndicat des pharmaciens privés du Sénégal depuis 2018. Bi ñu jógee ci loolu, 2020 ñu def assemblée générale, samay naataango confirmé ma ci poste bi, maanaam jox ma beneen mandat. Ma leen ci gërëm, di leen sant ci kóolute bi ñu am ci man. Man maa ngi juddoo Ndar, jànge lycée Charles de Gaulle, jóge fa ñëw Dakar, Université Cheikh Anta Diop. Fa laa amee sama diplôme pharmacien en 1997. Bi ma fa jógee, ma def hôpital de Ourossogui. Hôpital de Ourossogui ma def ay weer, lu toll presque lu toll ci at ak lu teg tuuti. Jóge fa dem hôpital Saint-Louis tamit, nekk fa pharmacien chef, def naa fa 3 at. Bi ma jógee foofu, ma liggéey société buy def la distribution des médicaments, muy Laborex, def naa fa 7 at. Ñu affecté ma Dakar, affecté ma Kaolack, delloo si ma Dakar ba mu fay jógee. Après ma laa jënd nag pharmacie Médina, moom laa yor di ko exploité depuis 2010.
Depuis 2010. Jàng pharmacie ñaata at la?
Jàng pharmacie 5 at la ak benn at bi nga xam ne da ngay def recherche, bind sa thèse, soutenir ko. Yenn saa yi boobu mën na sax romb at bi ndagam bu fekkee ni sujet bi nga jël sujet bu xaw a difficile la. Mais jàngu pharmacie moom, foog nga valider 5 at yu mat sëkk, teg si benn at de recherche, soo koy am sa diplôme de docteur d'état en pharmacie.
Ci ngay door a génne doon pharmacien.
C'est ça.
Kan mooy pharmacien?
Pharmacien mooy ki nga xam ne dañ ko tàggat ci garab, lépp luy garab, maanaam fañ nu ñuy defaree garab, nu ñuy dence garab, nu ñuy joxe garab askan bi mu xam nu mu koy jëfandikoo, lépp daal luy tourné ci mbirum garab, moom mooy ki nga xam ne moom moo yor li ñuy wax le dépositaire. Dañ ko tàggat ci lenn li nga xam ne mooy garab ak lépp li nga xam ne moo sës ci garab. Maanaam su ñuy wax pharmacien, da naan mooy ki nga xam ne Mooy nekk sur la chaîne de valeur du médicament, depuis recherche ba ci dispensation médicament. Moom lay yoon, mooy li ñuy wax le législateur, moom la jox le monopole, nekk yow lañ ko dénk parce que yow ay ki ko xam.
Loolu mooy pharmacie, kooku mooy pharmacien. Pharmacie yi fi nga di liggéey, pharmacie la tudd, rakk hôpital.
Waaw.
Nangu nga loolu kan kon yaakaar naa rakk hôpital la war a doon noonu.
Waaw, mën nañ ko waxee noonu, ndax effectivement population bu ñu amee lu leen metti wala lu leen jaaxal ci mbirum santé, li ñu ci ëpp pharmacie la ñuy jëkk dem. Kon mën nañ ko jàppee rakku hôpital, waaye mën nañ ko jàppee tamit kii mottali wala boog liggéey hôpital.
Seexam.
Seexam, ndax médecin bi bu paree liggéeyam ak ñi muy àndal ñëpp ci liggéey bi, ordonnance lay joxe, garab bi mooy ñëw nag moom nag faj si kàttanu suñu borom. Pharmacien bi nag mooy ki nga xam ne moom moo war a assurer que garab bi bi ñu lay jox moom la, qualité bi baax na, du la lor, te expliquer la aussi nan nga ko war a jëlee. Donc liggéeyam daal ak liggéeyu médecin bi wala liggéeyu hôpital bi, ñaari liggéey li nga xam ne dañu lëkkaloo.
Pharmacie yi ñaata lañ au Sénégal? Ndax jàpp nga nombre bi?
Waaw, ñoo ngi toll woon ci 2021 bi ñuy daanaka 1218 pharmaciens ñun la ñu compté woon au syndicat, mooy pharmacie xam ne installé wu nañu ci biir Sénégal, Dakar ba si biir région yi.
Def ngeen maillage national bi quand même.
Def nañu maillage national bi effectivement, parce que tey jii waxuma la commune yu rek, mais village boo dem, en tout cas zone rurale boo dem, di nga fa fekk pharmacie, donc vraiment sur tout le territoire national.
Génn nga ngay pharmacien tey jii, ndax dem li am li nga xam ne mooy pharmacie, yan ñooy procédure yi ndax dem ba taxawal pharmacie? Du après ba nga génne jot say diplôme, est-ce que du lu métti la, ndax da ngay génne état jàpp ci, wala yow yaay dem encore di yéeg ak wàcc pour créer pharmacie?
Waaw, posé nga question bu am solo, ndax dëgg la naam, pharmacien bi bu paree formation ba génn, moom du mooy xëy rek ubbi fenn def fa pharmacie commencé liggéey. Métier la bi nga xam ne organisation bi dafa strict. Fan ngay jaar mooy ministère d'abord de la santé, ci pa kii wa maanaam maam direction bi ñu tuddee direction de la pharmacie. At bu nekk wala 2 at yu nekk, ñoom ñooy wax Sénégal soxla nañu pharmacie ci gox bi, gox bi wala gox bi. Bu loolu amee nag, pharmaciens yi ñooy ñëw maintenant def compétition, maanaam ku nekk da ngay joxe dossier. Dossier bi bu complet wee, ñu def dépouillement, xool pharmacien bi nga xam ne moom moo gën a remplir critères yi. Waaw, moom ñu jox ko ko. Mais buñ ko ko joxee tamit, dañ ko tënk, yoon da ko tënk, daf koy wax nan lay liggéeyee. Et puis même bu toogee sax diir ubbiwul, mën nañ ko nangu jox ko keneen, parce que fu ñu samp pharmacie rek, jàpp nañ ne askan bi ñoo ko soxla, sañ naa sax ne askan bi ñoo ko moom.
1200 et quelques pharmacies, def ngeen maillage national bi, créé ngeen li nga xam ne mooy pharmacie, mais jusqu'à présent du forcément pharmacien université lay jógee, am na privé.
Waaw.
Jusqu'à présent man ndax mën naa ne gëm ne képp koo xam ne génn nga ci ñaar yooyu, mooy privé ak wala université, tey jii ci ngay pharmacien am nga looy liggéey. Est-ce que am na ay pharmacie chômeur jamono bi?
Oui, am na ay pharmacie chômeur te bare nañu. Bare nañu, ndax bu ñu jëlee ay at ci ginnaaw, université Dakar rek moo doon formé. Ba daanaka lu mu daan formé, doon nañ ko mën a bàyyi mu am pharmacie, wala ñu jël ko si yeneen structure comme hôpital yi dañuy jël pharmacie, centre de santé dañuy jël pharmacien. Mais léegi effectivement problème bu posé wu mooy formation bi. Formation bi, université Dakar day formé, yeneen université di formé, am ay école privée. Ba tax na tey bari na, vraiment bari na pharmaciens yi nga xam ne ñu ngi chômé, te seen lim daanaka ëpp na 500 daanaka pharmaciens yi nga xam ne ñu ngi toog di xaar am fu ñu liggéeyee.
Amadou, bés bu jàppalee rek nga def signe, parce que émission bi tey xam naa yaakaar naa ne moom xam nga ci, am na loo ci mën a wax, mais bés boo ko santi rek nga wax ma. Tey jii juddu na li nga xam ne mooy pharmacie, mooy kii syndicat national des pharmaciens du Sénégal. Lan mooy motivation bi? Lan moo tax loolu ci milieu, ci métier bu sensibiliser mi noonu ngeen di def fa syndicat? Dema leen ba jamono bii, ah bon, yi fi xew xew na ci. Lan moo motivé loolu?
Waaw, li ko motivé mooy Ok, kan la ñuy xeexal?
exactement?
Question bu am solo la. Daanaka xeexaluñu, du ma ni nit, structure wala nit wala yooyu la ñuy xeexal. Li ñuy xeex mooy rôle bi garab war a am ci système de santé bi, mu garder ko, mu am ko ba pare, ma ñu bañ ko, maanaam mu bañ doon lu ñu négligé wala ñeneen yaakaar ne mën nañ ci ñëw def ci liñ ci war a def te yoon mayu leen ko. Li tax ñu créer syndicat mooy, boo xoolee sunu syndicat, dañ naan objet bi mooy dañuy défendre ce qu'on appelle les intérêts matériels et moraux des membres. Maanaam dafa am lu am solo lu ñu tudde éthique, tudde ko confraternité, ba.
Décret sos li ñuy wax code de déontologie, maanaam pharmacien bi buy liggéey dafa am yoon, yoon da ko tënk ci nu mu war doxalee. Même bu nekkul liggéeyukaayam sax, nekk këram, dafa am nu mu war doxalee. Mooy code de déontologie ak diggante mook ñi mu bokk liggéey bi, diggante mook administration bi, diggante mook askan bi. Kenn ku ci nekk dafa am lu war pharmacien bi digganteem ak moom. Donc loolu lépp lu ñëw bëgg ko faagaagal, syndicat bi day taxaw ni déedéet, d'accord ñu, parce que suñu code de déontologie nanguwu ko. Beneen bi mooy li ñuy tuddee les menaces extérieures. Garab day lu ñëpp soxla, mu am si ñi nga xam ne nag garab dañ ko gisee lu dul marchandise bu leen mën jox alal. Ñooñu dañuy ñëw bëgg yàq métier bi, parce que liñ ci am ci wecc xëy na wala xaalis bi ñu ci am moo leen tax a jóg. Te d'ailleurs moo mën a moo tax sax affaire faux médicament yi indi. Donc lépp li nga xam ne jàpp nañ ni si menace extérieure la, maanaam bu ñëwee dina faagaagal métier bi wala faagaagal ñiy def métier bi, syndicat day taxaw pour aar métier bi, aar ñiy def métier bi si dox diggante mook loolu noonu.
Membre 1000 et quelques membres bu sos syndicat, yaakaar naa syndicat yi waroon am ay moyens, war na ñàkk, warul ñàkk ay moyens bu nekkee ne mu ngi dox doxal bu bi ci war. Naka ngeen di def ba fonctionner? Ñaareel bi, est-ce que am na syndicat bi am na partenaires yoo xam ne ñoo ciy jàpp?
Waaw, li ñuy def ba fonctionner mooy dañuy laaj ci pap membre bu nekk, at bu nekk nga cotiser. Si li ñu profité si di gërëm ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñu ngi indi seen cotisation si syndicat bi, parce que sa bu ñu amul aussi doole du ñu mën a def liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xaar si ñun. Loolu mooy premier moyen bi ñu am te moo ci ëpp. Am na aussi ay partenariat effectivement yu ñu am. Am nañu partenariat ak société bu mel ne Orange Business Service, am nañu partenariat ak société d'assurance, am nañu partenariat en tout cas ak yeneen structure. Partenariat yooyu nag yenn saa yi moo indil ñu quand même tuuti contribution, surtout bu ñuy am yenn activités yi. Mais li ëpp ci li jox syndicat moyen de fonctionnement mi ngi jóge ci cotisation yi.
Pharmacie, boo ne pharmacie da ngay ne ñaar, da ngay ne pharmacien ak médicament. Gis naa ne pharmacie tur bi rek moo fi des léegi, mën naa ne contenu bi yëpp ci mbedd bi la ne. Lan mooy seen xalaat? Mënuñu def émission commencé te attaqué ñu sujet boobu. Lan mooy xalaatu président bi nga nekk tey jii ci li nga xam ne mooy moom la ñuy wax médicament de la rue te nga xam ne fees dala ci mbedd bi? Léegi ma soxla woon tey damay dem ci bitig bi, comme ni may jëndee ci pharmacie foofu laay jëndee lépp. Yooyu sénégalais dem na dem ba sax boo demee dans le Fouta la, dans le Fouta natal la, boo demee am na benn garab yoo xam ne ça suffit que ba ni agent bi taxaw rek, ñoom maamu Amadou Ndiaye, ñeneen ñi ñaw ndaw daw wut garab. Ñooñu tey jii am nga occasion jàkkaarloog ñoom, lan nga leen di wax?
Waaw.
Ci pharmacie yi nga xam ne mën naa ne table bu ne léegi Dakar, chaque 200 mètres bu ne table la wax, boo fa demee da nga fekk ay garab yoo xam ne te sénégalais ñoo koy jël.
Waaw, question boobu am na solo parce que dafay indi plusieurs choses. Maanaam d'abord ki koy jaay, fan la ko jëlee ak lu tax mu koy jaay? Te wax naa léegi pharmacien bi bu génnee, nga xamee ni moom mooy pharmacien, nga xamee ni moom la yoon jàngal, école jàngal boo xam garab, bu génnee sax amul sañ-sañu génn rek commencé joxe garab. Lu tax keneen war ko sañ? Lu tax ñu war ko seetaan mu koy def? Parce que au-delà moom mi ngi def délit, parce que mi ngi def li ñuy tuddee exercice illégal de la pharmacie, mi ngi lor doomu aadama yi, ndax mi ngi leen di jox li nga xam ne xamu ko te xamul aussi fu mu jaar ba egsi si moom ak yooyu. Donc mi ngi lore, mi ngi def li nga xam ne yoon da ko tere, mais aussi lan moo tax mu mën ko def de manière impunie? Maanaam lu tax xeex bi ñuy xeex, naam am na lu bari lu gaay lu nguur gi di ci def, mais lu tax mënuñu fexe ba éradiquer ko? Éradiquer mooy képp ki nga xam ne yaa ngi am sa point de vente illicite, yaa ngi jaay garab te waru la, ñu daan la. Parce que pharmacien sañul def ko, bu ko defee ñu daan ko ma ou. Donc c'est encore beaucoup plus grave bu fekkee ki koy def du pharmacien. Donc ki koy def interpellé nañ ko, interpellé nañu nguur gi, parce que ñun pharmacien suñu syndicat bi bañ koy xam ba léegi, suñu revendication yëpp xeex garab yu bon yi daf ci nekk. Dem nañu gis ministre, gis nañu président de la République 2019 bi ñu recevoir, point boobu moo doon le point central suñu discussion yi ak moom. Mu joxoon ñu nag ay engagement, ñu ngi xaar ba léegi engagement yooyu ñu gën ko am résultat. Donc li ñuy wax mooy ki koy def mi nga xam mi ngi lore te mi ngi def lu illicite, maanaam yoon bu ko jàppee dina dal ci kawam. Mais surtout dañuy interpeller nos autorités, mooy nañu utiliser les moyens de l'État ak les moyens Disponible dans notre corpus judiciaire, lépp li nga xam ne yoon maye na ko pour xeex loolu, parce que du dara lu dul poson bu ñuy jox sunu askan mu koy jëriñoo.
Ñu koy jëriñoo, mais pourtant yenn saa yi de boo interrogé nit ñi, dañu leen ne pourtant garab bi fii laa ko jëlee, mais soulagé na ma.
Waa, dëgg la.
Fan la kooku, lan nga koy tontu?
Waa kay, garab nag dafa am ñetti mbir. Dafa am ndax soulagé na la naam, mais est-ce que dina lor après, est-ce que wóor na? Loolu moom mënuñu ko xam, parce que bu yàggu rek dégg nañ fi ku di tukki taxaw jënd garab mbedd, dugaat ci oto bi, oto bi daw tuuti mu toog di wàccu ba fa la bakkanam jaari rot. Loolu la ñu mënul assurer. Léegi nag yamul ci jël naa kër sedd na. Avantage wu li tax état former ay pharmaciens jox leen monopole, ñett yooyu lay assurer: moo qualité garab bi na baax, bu mu lore, te doon garab bi nga xam ne aussi wóor na, ndax fi mu war a jaar seetu nañ ko ba xam ni garab bi garab bu wóor lañu soo koy jox askan bi.
Mais am na ci garab tey jii, docteur, est-ce que mën nañu xam ndax garab cher na au Sénégal?
Xam nga cher.
Est-ce que cheraay bi aussi mooy tax nga yóbbu benn kii, benn sa benn ordonnance, nga dem aussi fi nga ko yi, même garab gi ngay am ci pharmacie moom ngay am fële, te boo demee prix bi day gën a wàcc fële? Est-ce que nekkul ne garab dafa cher?
Fële mooy fan?
Moom mooy fi ma la doon.
Waaw, effectivement, xam nga bu dee loolu la, bu fekkee faux médicament, li tax muy yomb mooy saytuwuñ ko nuñ ko war a jaarul fi mu war a jaar. Loolu moo tax faux médicament di yomb. Ñiy def garab tey, mën naa la wax métier médicament mooy surtout ñi defar garab, mooy métier bi nga xam ne rigueur bi ñu laaj ak norme yi nga war a respecter tax na ba du ku nekk moo ko mën def. Boo seetee suñu réew yi, daanaka bare la wuñu yooyu, loolu ci la bokk. Garab cher na, cherul. Cher na parce que xëy na pouvoir d'achat population bi moo permettre ñu jënd yenn niveau, yenn montant yi. Ku ci am ordonnance bu ëpp 5000 ak yooyu, xëy na mën na sonal askan bi parce que sunu am-am moo fa tolluwul. Mais cherul parce que garab, pour nga defar ko, li mu laaj ci rigueur warul mën a yomb yenn yomb yi. Maintenant li ci des mooy nag li tax mu cher xëy na mooy dafa am fu état war a jàppale réewam.
Garab kenn subventionné ñu ko.
Garab dañ ko subventionné, mais dañ koy importer. Boo koy jéggaane ji, mënoo lu dul la nga fekk sa marché bi, prix boobu nga koy jëndee.
Boo ñëwee lo, mais nguur a ngi ci dugal loxo quand même bu ñëwee.
Waaw, bu ñëwee nguur, li mu def mooy amul taxe, amul droit de douane. Loolu moom ñu ngi koy, nguur gi daf ko renoncé, maanaam deful benn taxe ci garab. Loolu moo tax. Mais bu egsee tamit, nguur moo ko encadré. Nguur moo ne garab bi bu dugg see Sénégal, garab bi prix bii lañ koy jaayee. Du pharmacien bi mooy fixé prix. Même grossiste bi koy importé, prix bi mu koy jaayee moom pharmacie bi, prix boobu état bi moo ko fixé. Donc maanaam prix garab état moo ko fixé, te état def na effort yu bëri pour mu bañ a cher, parce que bénéfice bi daanaka bëriwul.
Ah, du ngeen wut bénéfice, le sacerdoce la, mais du wutukaay bénéfice yaakaar naa.
Waaw, xam nga kuy liggéey tamit war ci dund, foog nga am bénéfice boo dundee. Mais garab moom bénéfice bi bëriwul, mais parce que état bi aussi renoncé na à beaucoup de choses, ndax liñ koy jëlee ci biti déjà moo cher ba pare. Bu egsee fii noo def mu xaw a cher. D'autant que devise lañ koy jëndee, jëndee wuñ ko CFA li ci ëpp. Dollar ngay jëndee wala euro. Boo xoolee benn dollar ñaata CFA la wala benn euro ñaata CFA la rek, mun nga comprendre lu tax bu egsee si ñun prix bi xaw a kawe.
Prix bi xaw a kawe tuuti. Mais bokk na ci xeetu garab mooy initiative de Bamako, muy am ba léegi, ak lan la, ak loolu mooy lan?
Waaw, initiative de Bamako biñ ko suñu état yi dee def, dañu jàppoon ne comme ni nga wax noonu, garab xëy na cher na si ñenn ñi. Ñu ne dañuy def ci hôpital yi ay garab yi nga xamante dañ koy jaay par benn, par benn doom la sax. Bu njëkk dañ ko daan def par benn doom, bu dee ay comprimé wala bu dee sirop, ay butéel yu ndaw. Léegi nag def nañ ko si ay plaquettes pour mu gën ko sécuriser, parce que doom bi ngay génnee noonu di ko joxe, xëy na mën na am mu am ay impureté wala contamination. Mais initiative de Bamako am na pare. Li ko tax a jóg mooy fexe ba garab bi si présentation bi, si niñ koy joxe nit ki, ñu wàññi un peu, na laa koy tuddee, investissement bi ciy dem, parce que boîte bi ngay jënd mu am ñaari plaquette si biir, am lépp, investissement boobu yemul ak benn boîte bu def 1000 doom ngay génne benn doom ju ko joxe. Léegi nag amélioré nañ ko ba joxe benn plaquette, mais li ko tax a jóg daal mooy ki soxla garab mën ko am par benn plaquette, ñaari plaquette, mën ko am si prix bi nga xam ne tax ko kawe trop.
Techniquement waa ji was nañ ci waxtaan ak moom. Xam nga amoon na jamono ñun ñi nga xam ne xaw nañu fekkee tuuti après l'indépendance, amoon na jamono Nivaquine moom doon faj. Amadou, ñu dem jamono ñu ne la aspirine. Yaa ma ko doon wax sax, ma bàyyi la nga libellé question bi, mais lan lu tax garab am? Waaw, ma bàyyi la question boobu.
Justement, bon, c'est que dañoo gis ni les années précédentes, garab yi nga xamante ni ñoo daan faj ak yenn turu garab.
Garab yi dafa dem ba nga xam ni c'est comme si c'est métamorphosé wala dafa disparaître carrément ci marché bi quoi. Léegi ñu doon xool ndax garab yooyu vraiment existeetul parce que baaxatul, wala aussi évolution moom moo waral loolu, docteur Diop?
Waaw, li nga mujj wax foofu lay doore. Évolution moo waral loolu. Et d'ailleurs dafay fekkiwaat question des faux médicaments. Ku mel ne Nivaquine bi nga tudd léegi, li tax ñu arrêté ko mooy doomu jàngoro bi daan nekk ci biir si yaramu nit, boo jëlee Nivaquine mu ray ko, dafa dem ba doomu jàngoro boobu dafa résistant.
Dafa dërkiis.
Waaw, dafa dërkiis, merci beaucoup. Voilà, mooy waxu olof bi, dafa dërkiis. Ba tax na bu gisee Nivaquine bi, bu ko nit ki jëlatee, dootul rey doomu jàngoro boobu. Kon nag garab bi amatul njëriñ. La mu doon jëriñ mooy ku am sibiru, ndax da nga am microbe bu ne sa biir yaram, boo jëlee Nivaquine, Nivaquine rey microbe bi. Bu ko Nivaquine bi mënatul rey, moo tax Nivaquine amatul njëriñ. Et puis loolu day indiwaat ba léegi dañuy dellu si sur le médicament. Médicament buñ ko xasee ba mettre sur le marché, déjà balaa ñu koy mettre sur le marché, dañuy def ay études ci ay doomu aadama. Mais buñ ko defee, buñ ko jaay aussi, dañ koy topp. Topp bi mooy képp ku ci am ay cas, nit ñëw ne la man jël naa ko mais wéruma, dañ koy noter, notifier ko. Yooyu mooy tax ñu dem ba def ay analyse. Maintenant moo la ñuy tuddee la pharmacovigilance. Dañuy topp garab bi, lépp lu ci waay. Man sama pharmacie, nit bu jëlee benn garab dellu si ne ma jël naa ko, mu def ma nii, def ma nii, def ma nii.
Bàyyi nga ci xel.
Damay jël fiche de notification, benn fiche bu ñuy remplir, jox ko direction de la pharmacie, mu def saytu ko. Day dem ba laboratoire bi doon defar garab bi, mu xamee ni Sénégal kat wax nañu ni am nañu problème sur un médicament. Donc li nga wax rek moo ci nekk, mooy du garab bi baaxatul, mais jamono moo dox ba ñu seet ni garab bi li taxoon ñu ko doon utiliser am na changement. Ñu ni kon nañuy seet bu ko gën a baax. Arrêté nañ ko, mais dañuy remplacer ko bu ko gën a baax.
Ah waaw, Amadou, waaw.
Waaw, bon, léegi moi je veux rebondir un peu ci côté syndicaliste bi mu ne. Parce que docteur nga, wax nañ ci faj, wax ci garab, mais syndicaliste nga en même temps, yow yaay président du syndicat des pharmaciens privés. Sénégal dafa bëri ay pharmacie. Ji bi wax na ko au départ de l'émission, c'est-à-dire chaque koñ rek da ngay gis benn borof wala ñaar. Yéen leen mooy seen xeex ci réglementation pharmacie yooyu nga xamante ni ñu ngi koy gis un peu partout au Sénégal?
Waaw, ok. Bu fekkee ne pharmacie, comme ni ñu koy waxee, bi nga xamee ne am na autorisation, syndicat dafay encourager pharmacie yi gën a bëri. Pourquoi? Xëy na Dakar ngay dox, boo seenee benn pharmacie, boo xoolee ci kaw seen beneen enseigne, mais boo demee ci yenn zones yi, population bi soxla na garab te amuñu ko. Am na si zone yi nga xam ne tey jii, surtout les zones rurales wala yenn certaines communautés rurales, man même yenn communes yi, bu ñu soxlaa garab guddi, il faut ñu taal oto daw lu toll ci 10 kilomètres, 20 kilomètres ak lu ko ëpp. Dafa am li nga xam ne tey Sénégal daf ko adopté, syndicat ànd ci, ñëpp ànd ci, mooy benn pharmacie bu nekk buñ koy def ci gox, gox bu am rek 5000, mooy 5000. Fu am 5000 doomu aadama rek, war nga mën am benn pharmacie. C'est ça. Lan la ñuy wax mooy pharmacie bu nekk foog fi buñ la tegee fenn, war foofu war na am lu mu bon bon 5000 doomu aadama, mais digganteem ak beneen pharmacie tant de mètres la war a doon. Boo jekkee diggu Dakar muy Plateau, distance bi dans le 200 mètres la.
Kon yéen da ngeen di travailler, da ngeen di liggéey parfois ak waa ANSD.
ANSD. Effectivement. Xam nga, wax naa sànq ne at bu nekk, normalement su lay wax, ministère day génnee ni gox bi, gox bi, gox bi war na am pharmacie. Bu ñuy def ab liggéey boobu, bu ñu koy def, dañ ciy boole ANSD, statistiques yi muy joxe, ñu ni ah, dëkk bi kat gis nañ ni màgg na léegi, war na mën a am, wala dëkk bi sosu na te mi ngi am doole, war na am pharmacie. Donc syndicat rôle am du nañu wàññi, nañu fexe, parce que pharmacie aussi, wax naa ko sànq, population moo ko moom. Pharmacien moo koy gérer, mais population moo ko moom. Ba tax na même tey pharmacien bi bu waree tukki wala am lu ko dal lu metti, waru tëj pharmacien am lu dul dafa informé ba pare. Ordre nekk waa mën nga tëj, lu dul extrême urgence, parce que dañ jàpp ni askan bi moo ko moom, parce que li ci biir pharmacie, askan bi moo koy jëfandikoo pour wérgu yaramam.
Pour wérgu yaramam, mais PNA fii la ne, mais la ce qu'on appelle les PRA, ñu ngi ci région yi. PNA bu médicaments yi fii la ñuy jógee Dakar di dem dans les régions. Les conditions d'assimilement yi ñuy assimiler kii bi, est-ce que conditions yi pharmacie aussi veillé ngeen ci?
Si, si.
Mais daal ñu bañ ñu jëlee benn kii boo xam ne dafay dem ba Fatick, nga xam ne suñu diggante bi tàngoor beeg yeneen yi. Les conditions là, est-ce que veillé ngeen ci?
Waaw, xam nga, wax nga PNA, mais PNA daanaka sax moom structure publique yi, hôpital yi ak centre de santé yi lay jox garab ak district yi. Am na ñeneen ñu fi nekk muy qu'on appelle les grossistes privés. Voilà.
Tey jii muy PNA di grossiste privé. Waaw, Laborex, Ubipharm, Sodipharm ak Duopharm. Ma leen di nuyu au passage. Ñoom boo xoolee léegi seen liggéey dafa gën a tar, dafa gën a metti, ndax dafa am exigence de norme yu ñu leen teg. Dañ leen di auditer, di xool est-ce que garab bi fi nga ko stocké baax na, garab oto bi nga ko dugal mu war ko yóbbu ba ci Pra ba wala yóbbu ko ba ci pharmacien bi, est-ce que conditions yi yëpp réunir na. Ñu ngi ciy veiller bu baax a baax, parce que dëgg la, diggante boobu ñu koy jëlee foofu ba di ko yóbbu, garab bi mën na am soppiku, surtout sax bu ay vaccin wala yooyu. C'est extrêmement rigoureux conditions yi nga xam ne moom la ko transporter. Mais loolu képp kuy liggéey ci pharmacie xam nga ko bu baax te da nga ciy bàyyi xel bu baax.
Dañ ci bàyyi xel bu baax, mais dañ ñu bàyyi xel aussi ci 95% ci suñuy garab yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo fii ci réew bitim réew lay jógee. Ci côté fabrication du médicament, lan mooy place du Sénégal fii en Afrique et dans le monde?
Waaw, place su Sénégal en Afrique et dans le monde ci production médicament bu néew la. Damay jógee sax Afrique di ñëw Sénégal. Boo jëlee Afrique en général, boo ci dindee xëy na dëkku naar yi, li ñuy tuddee les pays maghrébins, daanaka li ñuy produire ci garab, boo ko comparé ak li ñuy produire au niveau mondial, matul 1%, 2%.
Kon li ñuy fajoo daal ci bitim réew lañ ko yaakaar.
Li ñuy fajoo daanaka lépp ci bitim réew.
Kon guerre Ukraine bi na gaaw pare, ah, sinon.
Avant guerre Ukraine bi sax, bi kii bi amee, Covid bi indi woon ay problèmes yu bëri. Parce que à un moment donné tëj frontières yi, ñu ne avion dootul daw, donc lépp war a ñëw bateau, port yi surchargé, ay taxes yu bees génn, grossistes yi vraiment sonnoon nañu. Mais li wane ne secteur bu organisé la, yokkuñu dërëm ci prix garab yi. Ñoom ñoo ko supporté parce que contexte bi moo ko laaj. Pharmacie yi aussi yokkuñu dërëm ci garab yi parce que contexte bi moo ko laajoon. Donc loolu day wane organisation bi nga xam ne am na ci kii bi. Léegi nag bu ñu ñëwee ci production médicament, Sénégal daanaka si 100 garab yi nga xam ne askan bi mi ngi koy jëriñoo, xëy na lim ciy defar fii ci réew mi ñett lay doon. Loolu mooy lan, daanaka li ñuy defar néew na trop par rapport ak kii bi. Mais loolu li ma waxoon sànq dafay ñëw ay fekk si yeneen. Lii ñëw mooy dafa am exigence. Defar garab mënoo ko defee n'importe comment. Du am nga sa kër rek am espace ngay defar garab, déedéet. Il faut nga tabax usine mu respecte ay normes. Même boo tabaxee ba pare, balaa ngay commencer produire di sax di dugal machine, dañ koy inspecter, xool ndax bâtiment bi ni ñu ko defaree noonu la. Machine yi boo ko indee, ñu testé ko, xool ndax garab yi muy génnee respecté na yoon, amul contamination, amul dara. Boo génnee garab, nga wuti autorisation maintenant de mise sur le marché. Donc procédure bu compliqué la nga xam ne yenn saay sunu doole réew wala doole ñiy investir ci réew mi bëgg ci dem duñ ko am. Naam nag am na ñu fi nekk di defar garab yu baax, am na ñu yor ay projet bëgg dem ci loolu, mais dafa am yeneen. Tey li gën a tax suñu production faible mooy garab dafay cher bu fekkee bu génnee suñu usines yi.
Ci suñu usine nationale
Si suñu usines yi. Lu tax? Mooy courant bi dafa cher. Te am na dëkk yoo xam ne booy defar garab dañ lay defar tarif spécial. Am na bu ñu comparé Sénégal tey, boo fi defar garab, boo jëlee le coût, maanaam li ngay investir pour defar garab bi, 20% bi yëpp énergie la, courant. Courant rek day jël 20%. Nga dem dëkk bu mel na ay Maroc wala Algérie, courant bi day représenter moins de 5%.
Bio et cetera.
Si waaw, si coût de production bi. Moins de 20. Boo tegee loolu, taxe day ñëw. Fekkee ni tey da ngay utiliser film PVC pour defar garab, utiliser matière première sucre pour defar garab wala yooyu, buñ ko taxé à l'entrée, produit bi boo ko répercuté yow ci sa production dafay cher. Maanaam environnement de travail bi moo favorable à ce que garab mën nañ ko defar naam, mais boo paree sa garab day cher. Bu fekkee ne nag malgré ça dañuy importer bu jóge Inde ak lu jóge ay yeneen dëkk yi, yow mi defaree Sénégal sa garab dina cher cheraay bi nga xam ne bi ñuy importer mooy gën a yomb. Ba tax na nag effectivement bi gën a yomb moom la nit ñi di jënd. Yow boo paree, cheraay boobu ngay cher moo tax kenn du la mën a kii. Maanaam lan lay indi comme réflexion mooy état bi heureusement door na ko, parce que 2 at yi liggéey bu bari def nañ ko ci pour xam fan la ñu war, yan réforme la ñu war a def ak yan mesure incitative la ñu war a jël pour que production bi mën a développer. État bi góorgóorlu na ci bu baax a baax, mais tant que mesures yooyu jëluñu ko ba pare def leneen, mooy jël ay mesures de protection de la production locale. Maanaam boo jëlee dëkk bu mel ne yenn dëkk naar yi, garab bu ñu defee ci réew bi.
Te liñ fay defar doy askan bi, kenn dootul importer. Dañu naan Pour dooleel production bi.
Pour dooleel production ba.
Wala boog bu dee ñu ngi soxla 100 %, ñu ni dañuy importer 20 %, yéen produire leen 90 %, mu am benn marge, bu ngeen amee défaillance sax population mën am dara. Mais Sénégal defuñu loolu, dañuy importer tout azimut. Garab day jóge fépp di dugg si. Donc yow miy defar, boo paree sa garab mënoo ko jaay ndax dafa cher. Mais capacité bi mi ngi fi, xam-xam bi mi ngi fi, expertise bi mi ngi fi, waaw.
Waaw, loolu am na, mais am na exemple boo joxe sànq, parce que bëri na benn boîte booy jël nga gis ñu bind ci Maroc. Ça veut dire que Maroc bi dooleel na su ñoom, dooleel na seen côté médicament.
Effectivement.
Am nañ ci doole. Lan mooy force Maroc? Dama gis aussi seen étudiants yi, boo demee pharmacie wala nga dem pharmacie médecine wala ou bien pharmacie, da ngay gis ay Marocains yu bëri yu fa ne. Dafa mel ni Maroc dafa dëkk la boo xam ne investir na trop ci côté santé.
Très bien. Question bi am na solo, muy exemple ñun yu ñu war a dem seeti. Li jox doole Maroc mooy, wax nañ ko sànq, une volonté politique réelle manifestée. Roi bi si boppam moo jóg, yàggul, xëy na si ay 20 ans ci ginnaaw, 30 ans ci ginnaaw, ne yéen ñi fi nekk, maanaam comme Sénégal la meloon, ay étranger ñëw di fa defar wala di fa jaay garab, importer jaay. Dafa ne yéen ñëpp désormais dootul leen importer di jaay, dañ koy defaree localement. Fekk 5 at, ku ko mënul da ngay arrêté, nga génn sama réew. Deuxième chose, da ngeen di ànd ak ay Marocains bu ngeen di, parce que Marocains yi xam nu ñuy defaree, ñu bañ a dépendant toujours. C'est des mesures. Ba pare, comme li ma wax sànq, ñu ne léegi tamit lu ñu defaree fii kenn dootu ko importer. Ñetti mesures franc yooyu, ba pare faciliter leen l'accès au foncier, fexe ba courant bi du cher. Acte yooyu la dëkk bu mel ne Maroc jël.
Relevé nañ défi bi.
Relevé défi bi.
Bëri na looy jot seen carton yi nga gis ñu bind ci ba nga gis Maroc ah.
Non, xam nga, effectivement dëkk la bi nga xam ne moom Algérie, Tunisie, dañu am li ñuy wax si tubaab pas souveraineté, mais maanaam terme bi waay, li ñu soxla ci réew mi. Ñoom autosuffisance.
Autosuffisance.
Voilà. Autosuffisance la ñu am.
Bu ceeb bi nga gën a miin moo tax.
Alors damay ragal njaayeen yi bëgguma dal sama kaw. Donc autosuffisance la ñu jéem a imposer seen bopp. Mais dama ko wax sànq, li am solo mooy yooyu nguur moo koy jiite. Nguur moo koy jiite, imposer ay conditions. Képp ku bëgg ñëw ci réewam wala waa réewam ànd ci.
Réforme boobu baax na de, loolu baax na de.
Baax na. Heureusement Sénégal mi ngi ci, ndax mois de
septembre. Parce que côté Diamniadio bi am na ay affaire yu mel noonu, am na fa ñaaru.
Am na Diamniadio.
Unité yooyu mel ne am na fa.
Waaw.
Ci Diamniadio bees bi la.
Waaw, am na ay unité, mais amagu fa en tout cas unité de production de médicaments. Sénégal li fi am si unité de production de médicaments tey di produire dëgg-dëgg garab daanaka ñeent la. Mais Waaw, ñu bañ a tudd, waaw, moo tax fa sànq tudd na ay kii, moo tax ma obligé tudd ñëpp, waaw.
Waaw, ñooñu ñu bañ a tudd.
Donc condition yooyu tey état rek moo ko mën a jël. Wax naa ko sànq, xam nga tey bu ñu woon Sénégal defal leen, wax nañ sànq tudd Nivaquine. Nivaquine amatul, mais mën nañ ko tudd. Mais bu fekkee ne Sénégal dafa soxla 1 million de boîtes, su ngeen mënee defar 1 million de boîtes yi, man dootuma jéggaane. Su boobaa nit ñi dinañ sawar, mais fexe aussi ba bu génnee ci usines yi mu bañ a cher ba population mën ko jënd. Et yooyu l'État a des mécanismes. Liggéey nañ ci nag bu baax a baax, parce que lu toll ci 5 semaine waa BOS PSE liggéey nañ ci ak ñëpp, ministères yi, waa administration, pharmaciens yi, douane, commerce, ñëpp ñëw nañ, ñu toog, ñu identifier les problèmes. Am nañ yaakaar ne bu ñu ko appliquer dina aider le Sénégal.
Dana aider le Sénégal, mais am Sénégal innové na, mais ci temps yaa ko wax sànq. Fàttali ñu ko Covid, yàlla na dem te bu mu ñëwaat yi. Gis naa ne Sénégal façon initiative bu ne jël nañ ko ci temps Covid 19 bi. Mooy gis surtout côté gel bi. Jamono boobu ñu doon xëccoo naan am na ku am kan na ko lii mën na ko defee, boo defee IFAN mën nañ ko defee, ñii mën nañu xam-xam yooyu bu mu commencé di génn, est-ce que Covid bi amul benn aspect positif bu ñu jox Bu ñu jox ñun ñii?
Si. Non, bu baax sax, am na aspect positif bu mag, parce que daf ñu yee que ne mënatuñu continuer di jéggaani rek di ci yam, et que am nañu des compétences ci biir réew mi, ndakate mën a leen jëfandikoo. Effectivement, avant Covid bi am nañu doon def gel, mais bi Covid bi amee wane nañ ne lu mën a nekk la, lu war kenn waratul jéggaane gel dans un pays comme le Sénégal. Donc wane na ne nañu utiliser Les capacités de nos pays, utiliser les compétences, expertise, parce que wax nga ko sànq, ñi bari fi ñu former leen, ñu dellu seen réew def fa lu raw ñun li ñuy def. Donc wane na ni effectivement jot nañ ñu wàññi jéegaane bi, jot nañ ñu développer si biir Sénégal les compétences, jox moyen ak moyen technique, financier et tout askan bi ak techniciens yi ba ñu mën a defar fii au Sénégal yi askan bi soxla.
Monsieur Assane Diop di ganu jataayu koom-koom fii ci rajo Trade FM. Assane Diop, tey jii lii nga xam ne mooy joytu bi, am na ñaari événement danañ la ko fàttali, nga wax ni dossier fan la toll. Jékki naa benn jour Patte d'Oie bale ay chinois jël benn appartement def ci ay carton bu mu fees tel, ay centaine de cartons ay médicaments. Am na jékki-jékki nañ dégg aussi ñu alerté ñu ne am na benn camion boo xam ne jóge na fii yëpp médicaments yu bees bu mu fees del yóbbu ko ay côté zone bi ñuy wax dëkk Touba et cetera. Dossier yooyu ma déggoon ci nga defoon ci ay sorties di xeex. Fan la justice bi toll ci xeex boobu ak yow aussi? Ndax am ngeen ci gain de cause?
Waaw, boo jëlee ñaar yi nga jël yëpp am nañ ci gain de
Mais ñaar ñu am na, ñaar yooyu am na.
Ñaar yi am na effectivement, moo tax ma ne ñaar yi nga jël yëpp comme exemple am nañ ci gain de cause. Bu ñu jëlee effectivement cas bi amoon Touba Belel, mu doon 1 milliard de médicaments yu ñu jàpp. Ñi si jàppoon tëj nañ leen kaso, kenn ki 5 at, kenn ki 7 at.
Génnuñu après. Génnuñu entre temps.
Bon, entre temps kenn ki effectivement Génnoon na ba syndicat wax ci aussi li mu ci doon wax ba def ci grève daanaka, wane sunu ñàkk ànd.
génnoon na.
Beneen bi tamit justice def na liggéeyam ba décider effectivement sanction yi nga xam ne tey jii moo waroon a am ci ñi nga xam ne ñoom lañ incriminé woon. Waaw, mais li nga wax day poser maintenant le problème de la vente illicite des médicaments, muy affaire bu doy waar. Xam nga tax muy affaire bu doy waar? Tey jii ku bëgg def sa garab, wax naa ko sànq, li ngay daj ak norme yi ngay respecté ba garab bi sax bu paree boo ko testé baaxul nga sànni ko. Ah, dafa am ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy am seen benn kër rek defar lu niroo garab dugal ko ci réew mi di ko jaay. Mu doy waar nag parce que li mu lor sa askan bi dafa bëri. Ñu yàgg di si xeex, yàgg di ci wax ba mu egg ci nopp kilifa gi, borom réew mi, muy le président Macky Sall. Mu ni woon dina ci def ay efforts, dina jël ay mesures fortes, mais malheureusement naam ku mel ne douane mi ngi liggéey, administration mi ngi def lu mu mën, mais mesures fortes yi doon xaar gisaguñ ko ba léegi. Ndax boo demee tey biir Dakar am na lu mel ne kër sëriñ bi, du yoon, warul mën a am ci biir capital, warul mën a am fenn. Mën naa ko wax parce que noonu la demee. Boo demee tey dëkk bu sell bi di Touba, boo fa compter 40 pharmacie yu am autorisation, mën nga compter à côté 400 boutique yu bi tudde seen bopp pharmacie.
Tudde seen bopp pharmacie.
Waaw.
Ça c'est grave.
Moo tax ma wax ñu tudde seen bopp pharmacie parce que du ñu pharmacie. Ñu jàpp nag ni loolu bu amee ci réew, kilifa réew bi ak ñëpp ñi nga xamante ne am nañu kàddu, war nañu mën a jóg ñu ni lii du yoon. Parce que li muy lor moo ëpp li muy indi si njëriñ. Naam am nañu ci yor seen kër, mais nañ jàpp ni lor doomu aadama pour yor sa kër, benn yoon nanguwu ko, diine nanguwu ko.
Yi nga wax ni yëpp ay joytu la, mais bokk na ci joytu bi muy tradipraticiens yi nga xam ne actuellement rajo yi ñoo fees tey jii, télévision yi ñoo fees tey jii, man faj lu ne tey jii. Ban jàngat nga am ci loolu? Man parfois sax yenn saa yi nga xam nga mel ni bu tooy nga dem jëndi kel ak rat ak yu mel noonu si di ko jëfandikoo mu si ñëpp yaakaar naa.
Waaw, loolu day indiwaat toujours rek le problème de l'autorité. Xam nga autorité mooy réguler un secteur, mooy xool li yoon ñu bàyyi ko mu wëy, li dul yoon ñu xeex ko mu jóge fi. Donc day indi problème boobu. Maintenant ci biir tradipraticiens yi am na ñu mën, am na ñu mën bu baax a baax, am na sax ñu mën faj lu médecine occidentale bi mënul faj, loolu nangu nañ ko. Mais def ci ñooñu en général du leen gis ci rajo yi, doo leen fekk ci télé yi. Mais am na ñu mën ñi nga xam ne tamit dañuy lore. Ba tax na bu dee biir ministère am na une division de la santé wala boog de la médecine traditionnelle, division boobu bu defee liggéeyam war na mën xam ñan ñooy liggéey dëgg ak ñan ñooy lor doomu aadama bi, ñu assainir le secteur. Dafa laaj assainissement, maanaam képp ku génn, parce que génn télé di wax mbirum wér, di jaay yow li nga naan day faj, c'est interdit. Pharmacien du ko def, médecin du ko def, keneen du ko def. Yoon Sénégal nanguwul loolu. Donc maanaam am na moyen yu ñu mën a utiliser pour xeex ko, mais la seule autorité bi ñuy interpeller dans ce cas, c'est notre ministère de la santé ak les autres ministères chargés de veiller à ce que les lois soient appliquées.
Soit les lois sont appliquées, moo tax état génne li ñuy wax CMU aussi ak assurance maladie. Tey jii mën naa ne ci maillon bi chaîne bi la ngeen yéen maillon ngeen ci chaîne boobu.
Effectivement.
Yéen ay dis am na lu am solo loo xam ne yéen a koy def, yéen a koy assuré, mooy li nga xam ne mooy district, mooy médical ci joxe médicament ak yeneen i mel. Noo gisee structure yooyu nag état bi teg na ko? Est-ce que tey jii recouvrement bi yéen a ngi koy am comme il faut leen yi? Est-ce que parfois seen alal lu ci dem comme hôpitaux yooyu pare ngeen di daw ci seen gannaaw?
Effectivement. Bon, naam, assurance maladie lu baax la ci réew. Dëkk yi nga xam ne yëpp seen système de santé egg na ci yenn niveau yu baax yi, assurance maladie boobu daf ciy bokk, daf ci ba pare joué na si rôle bu am solo. Ba tax na ñun dañ lu ñu encouragé la. Par contre, li nga wax nag lu am solo mooy ndagam ñu ngi recouvrer. Bu dee ñun pharmaciens yi, recouvrement bi ni muy doxee gënaluñu, ndax yenn saay nga def sa prestation ba pare, envoyé sa facture, ñu toll ci 3 weer, 4 weer ba 6 weer duñ la fay. Loolu taxul aussi liggéey yomb, te day tax aussi doo mën a continuer le service ba askan bi ki ko war a mën a jëriñoo jëriñoo ko dans les meilleures conditions. Yenn saa yi foog nga dem ba ni bloqué naa fa, joxeetuma, ñu soog a lay mën a mosal dara wala fayal la ñaari facture. Loolu nag taxul système bi baax. D'ailleurs moo constitué un frein tey ba tax na nit ñi demuñu vers ces assurances maladie là pour adhérer, parce que da ngay adhérer ba pare, yenn saa yi prestation yi nga bëgg am mënoo ko am, tu préfères génne sa poche dem jënd. Mais daal mbirum recouvrement yi moom, c'est un sérieux problème effectivement avec les pharmaciens, et c'est le lieu peut-être de lancer vraiment un appel pour que ñu travailler à trouver une solution.
Mais am na ci loo xam ne seetlu nañ ko ci pharmacie, parce que émission bi ba maa koy def dama am ay seetlu yu bëri yoo xam ne jàngat yoo xam ne def na, am na déplacement dem naa xool, mais dama gis ne léegi aussi yéen da ngeen di def les premiers soins dans les pharmacies. Damay gis pharmacien bi matin mu sol blouse am, ñu nekk ci quartier bi yëpp ñi ci am jafe-jafe yu noonu yi. Lan soin boobu lan la? Est-ce que c'est autorisé? Lan la? Est-ce que da ngeen koy def aussi pour marketing, pour jaay seen i garab, wala l'affaire la boo xam ne da ngeen koy def pour dalal xelu patient yi?
Non, pharmacien liggéeyam c'est dispenser le médicament ak joxe conseil.
Damay gis ngeen di jël ay tension ak yi ma
Waaw, xam nga, effectivement dañuy jël tension, yenn saa yi nit ki jël poids. Mais nañ jàpp ni loolu c'est à titre indicatif, parce que nag ñi am tension ñëpp mu ñu rang hôpital juste pour xam seen tension fu mu toll. Loolu tamit dañ koy organiser, maanaam pharmacien bi du poser diagnostic. Ki am tension dëkk ci quartier bi mën na ñëw ñu koy seetal. Bis bu ñu gisee valeur yi nga xamee ni romb na, effectivement, ñu ni ko seetil sa médecin parce que sa valeur yi mi ngi yéeg. Mais avant loolu mën nañ ko waxtaan ak moom, noo def ak xorom bi, est-ce que li médecin bi ni mu la ko diglee yaa ngi koy jël. Donc c'est des conseils qu'on donne, ce qu'on appelle un accompagnement thérapeutique. Malade bi yenn saa yi am na feebaram, mais xëy na xamul feebar bi wala xamul lu mu war a moytu ak nan la war a dundee. Pharmacien bi jàppale ko ci loolu. Mais pharmacien cëram du sol blouse di consulter, cëram du sol blouse également di def ay soins. En cas d'urgence day assister, mais bu dul loolu c'est pas bokkul ci lu mu war a mën a.
Amadou, waa ji résisté na.
Waaw.
Bu ñu ko quatre appuis il faut que góorgóorlu.
Non, mais Ci foofu laay ñëw parce que man fële ma dëkk, y a une pharmacie bu ñuy wax pharmacie Moussa, dafa siiw.
jàppale ma ci, waaw foofu.
Kooku boo fa demee, c'est comme un hôpital. Parce que déjà léegi nii, à l'heure bi ñuy wax nii, boo fa demee day fees del. Bon, man je pense, je ne suis jamais allé là-bas, mais je pense que yemul kese ci consultation yooyu ngay wax quoi. Je pense que même dañuy prescrire ay affaires di def comme c'est comme un hôpital quoi. Loolu tamit man ça m'étonne quoi, monsieur Diop.
D'accord, li may tontu léegi rek lay waxaat. Am na ñu koy def naam, mais du lu ñu autorisé, te buñ ko gisee dañ koy xeex.
Ah, d'accord.
Ñun syndicat bés bind nañu ordre bu dul benn du ñaar bu ñu signalé cas yu mel noonu, parce que tamit wax naa ko sànq, xam nga suñu rôle mooy défendre les intérêts matériels et moraux. Képp ki nga xam ne yaa ngi def li nga xam ne dafay xajamal liggéeyu pharmacien, bu ko syndicat yëgee dina dem fi mu war a dem en tout cas pour wax ko. Mais damay préciser ñi ñuy déglu que pharmacien du consulter. Kooku c'est clair, net et précis.
J'espère qu'à la sortie de cette émission là loolu la nga dem vérifier ju ko.
Non, effectivement.
Li ma wax nii, xam nga Amadou, kii mu ngi dëkk Ouakam, man maa ngi dëkk Thiès. Te aussi suñu émission yi def, dañuy def investigation yu wóor, dem xool ndax lii ak lii. Fekk bés bu ñu xëyee def émission ak nit ki ne la wóor ne tooguñ nelaw, dañuy dem wut def recoupement, wut yoo xam ne dañ ko mën a teg, parce que lii ñuy def moomatuñ ko.
Effectivement.
Li ñuy wax ni waxoon naa la émission bi kat, ah, li ñu koy wax dañ ko askan bi lañ koy waxal. Mais bokk na ci li nga xam ne aussi bari na li ma fi gis seen corps bi ñu bind mooy journée médicale yi nga dem fa ne ñu bind pharmacie.
Ka fay nekk même benn xale bu jigéen boo xam ne xëy na mooy nekk ci koñ bi, mu lañ koy jox. Mu toog ak benn waa joo xam ne fay lay doog di naan ataayam. Patient bi ñëw def tour bi yëpp, ñu boole ko kenn mu jox ko ay garab. Journée médicament yi, journée médicale yi nga xam ne ñu ngi koy organiser un peu partout, baax na pour soulager les populations, surtout les politiciens dañ koy def. Lan mooy taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko aussi ci journée yooyu nga xam ne peut-être day presque day am?
Très bien. Suñu taxawaay mooy autant xale bu ñu ko waree consulter, pédiatre taxaw, consultation gynécologue, gynéco def ko, autant fépp fu ñuy dispenser garab, parce que joxe laay wax, du ma wax jaay, pharmacien dafa war a teew. Ñun loolu mooy sunu position, te fu ñu invité aussi ñu war a wax ak kilifa gi ci mbir yooyu, dañ koy wax toujours. Fépp fi nga xamante ne daal garab mi ngi fa, ñu war ko jox askan bi, pharmacien war na fa teew, wala ki koy def mu nekk sous la responsabilité d'un pharmacien. Maintenant, journée médicale yi naam baax na, mais effectivement am na quand même yuñ ci war a jogantiwaat, parce que ku xamul garab toog rek ñu jox garab yi, su fekkee sax ordonnance bu leer lañ koy jox mu joxe moo tane, mais bu dee dafay def rôle liggéeyu pharmacien, loolu naam gënul, parce que mën na am ay tolof tolof ci ni mu koy defee.
Ci ni ñu koy defee. Mais am na loo xam ne mu ngi disparaître, déggatuma ko lu bëri, mooy pharmacie yi ñu doon attaqué. Yenn fois ñu koy toj. Lan la sécurisation bi ngeen jël, wala da ngeen jël ay personnels yi nga xam ne ñooy sécuriser ay kii pharmaciens yi?
Waaw, ñaar ñaar lañ def. Sensibiliser nañu pharmaciens yi quand même ñu gën a góorgóorlu ci sécurité bi, ndax nag naam mënoo yor sa pharmacie wut daanaka ki nga xam ne kattanam demewul noonu, wut loo ko mosal rek nekk surveiller ma sama pharmacie. Am na ñu xam ne amuñu sax gardien. Donc on a insisté auprès des pharmaciens que am na lu ñu moom ci sécurité, mooy ñu jël des agents de qualité. Bëggoon nañ sax jël am convention benn instant avec ba ay entreprise de société de gardiennage, xëy na antuwul, ñu ngi ci ba léegi. Mais côté boobu sensibiliser nañ pharmacien yi que am na rôle bu mu war a jouer moom personnellement nag, faut que moom comme am gardien de qualité. Mais aussi yamuñu fa, dañu sol sunu dàll ñu seeti les forces de sécurité. Dem nañu gendarmerie, dem nañu police, dem nañu feneen pour poser le problème en disant que am na nga xam ne ñoo ko moom, mais am na nga xam ne aussi état moo ko moom. Et dañ ciy profité vraiment di gërëm seen autorités yi, ndax recevoir nañu recevoir bu rafet, ñu partager ak ñoom ay informations. Dem nañu ba partager ak ñoom les plannings de garde, parce que garde de nuit kooku dafa war nekk ci pharmacie am di joxe garab, donc war nañ ko def sécurité. Ñu am ci vraiment retour bu positif. Dem nañ sax ba diggante brigade de gendarmerie yi, poste de police yi ak pharmaciens yi dañuy lëkkaloo, ak douane aussi lëkkaloo, ba yenn moment yi bu amee ñuy mën a échanger ay information di waxtaan. Donc am na liggéey daal bu ñu ci def ak force de sécurité yi, moo ñu jàppale ci loolu.
Mais am na loo xam ne jaaxal nañu aussi, xamuñ ci lu bari, bëgg nañ nga yaatal ko, mooy pharmacie de garde. Qu'est-ce que cela veut dire?
Question.
Lan la, naka lañ koy organiser? C'est national ou bien c'est régional, wala naka lañ koy organiser ci quartier yi ñuy dëkkee? Naka la ñuy organiser loolu?
Très bien.
Ak aussi lan moo waral loolu? Est-ce que pharmacie aussi mënul du continuer muy ubbi, nga xam ne ñi dañ koy soxla? Saa nga dem benn région, benn pharmacie moo fay ubbi, da ngay la ngay dépenser ci carburant kenn xamul lan la.
Dëgg la.
Da nga doon retrouver par exemple yi nga xam ne mën naa am la ngay wut sax doo ko fa am. Lan mooy pharmacie de garde ak lan mooy fléau bi nga xam ne mooy waral loolu di am?
Pharmacie de garde mooy pharmacie bi nga xam ne jour férié, dimanche, muy ay jour de repos normal, moom moo war a ubbi pour ku soxla garab mu mën la ko jox guddi wala dimanche ak jour férié. Loolee pharmacie de garde. Parce que nag aussi liggéey la bi nga xam ne mënoo ko def te doo tëj mukk, parce que aussi ay nit ñoo fay liggéey, am nañu njaboot, am nañu kër. Benn instant tamit il faut que jour férié yooyu, il faut que nit ñi fet. Mais moo tax ñu mettre en place ce système. Système boobu, pharmacien yi nekk dans la localité ñoo koy organiser. Maanaam boo demee Par localité la.
C'est dans la localité.
Tey boo demee dëkk bu mel ne Ndar, ci biir commune bi, pharmacien yépp ñooy toog waxtaan ne nii lañ koy defee: kii mooy jël dimanche bi, kii jël dimanche bi si topp, kii jël lii semaine bi, kii mooy def 24 heures sur 24, maanaam guddeeg bëccëg ku soxla garab foofu ngay dem. Noonu lañ koy organiser. Léegi nag am na lu ñu ci war a améliorer. Loolu naam dëgg la, parce que effectivement nga nekk si gox bu yaatu, nga am benn pharmacie wala ñaar, nit ñi di rang. Ñu ngi si doon waxtaan, te am na zone yi nga xam ne sol nañ suñu dàll ànd ak waa ordre des pharmaciens, ñu dem ba naxa waxtaan ak pharmaciens yi ba ñu yokk pharmacie de garde yi. Mais dafa am foofu tamit, toujours je reviens toujours aux autorités. Est-ce que xam nga texte bi organiser garde yi, Valdiodio Ndiaye moo ko signé.
Depuis Valdiodio Ndiaye.
Depuis Valdiodio, texte boobu kenn changé wu ko. Te Valdiodio defe naa 1965 la ko signé woon. 65 ak léegi Nombre de pharmacies yokku na, dëkk yi yaatu nañu. Ñun syndicat toujours ak ordre proposé nañu ñu changer texte yi. Changer texte yi, li ci ëppoon solo, li ci ëpp solo mooy ñu jox autorité bi ministère de la Santé, parce que texte boobu Valdiodio Ndiaye signé woon dafa ne pharmaciens yi ñooy organiser wu pour def garde. Jamono yooyu xëy na boo ñëwee Dakar da nga doon seen pharmacie waagu ñaay, pharmacie Castor, ñaari pharmacien seen juboo yomb na. Mais tey biir Dakar am nañu lu ëpp 500 pharmacie. Bu ñu bëggee toog 500 waxtaan du sotti. Léegi nag ñu yaakaar ne autorité yi sur les gardes, maanaam nañ ko jox maintenant ministère de la Santé wala ñu jox ko ordre des pharmaciens. Ordre des pharmaciens bu ne Assane Diop sa pharmacie mooy garde semaine bii, daf koy def par force parce que autorité moo ko sant. Mais tant que ñu ngi koy bàyyi ak pharmaciens yi, moo tax souvent ñuy am couac yooyu.
Parfois couac day am, da ngay seen kii yaay def garde mu bañ wala lu ma def, mais garde yi war na baax parce que.
Waaw.
Région bu nekk benn région entière yow kese yaay distribué, yaakaar naa loolu aussi. Ça Ça fait monter les chiffres, hein.
Waaw, effectivement. Effectivement, bon, ça fait monter les chiffres, c'est vrai. Mais suñu métier, chiffre bi du priorité, maanaam du moom lañ jiital. Chiffre bi mooy tax effectivement pharmacie bi mën a viable, ki ko yor mën ci dund, ñi fay liggéey mën ci dund, pharmacie bi jëm kanam. Mais nag li nga wax li am solo mooy war nañu mën a xalaat war nañu mën jiital bokk population bi, ñu ngi leen di xalaat certes, de sorte que mu bañ a metti trop ci population bi bu ñu soxlaa.
Parfois day métti, ah, nga yóbbu fa nit Amadou, waaye mooy def si waaw.
Waaw, non, au fait dama man, bon, c'est vrai que li mu wax yëpp ci pharmacie, wax na sama question bi sànq, répondre nañ ko, mais esquiver nañ ko tuuti aussi, c'est pas grave. Alors dama bëgg a ñëw ci comme toujours comme syndicaliste ngeen te ñu ngi jëm ci 1er mai bi. Ndax am ngeen ay doléances yu ngeen di waajal ak aussi vraiment ndax seen secteur pharmacie bi daal mu ngi dund quoi?
Waaw, am nañu doléance yu bëri. Boo dégloo waxtaan bi rek nga comprendre que doléance yi bëri na. Effectivement doléance yi bëri na. Bi ci jiitu mooy vente illicite de médicaments, mooy tout ce qui est trafic illicite de médicaments.
Loolu def ngeen ci ay flyers, dem ngeen par.
Lu ne def nañ ko.
Efficace.
Waaw.
Non, c'est pas efficace.
Mais xam nga.
Non, parce que am na yoo xam ne li la Amadou wax, am na loo xam ne ñemewu leen ko laal, am na place boo tudd yoo xam ne ñemewu leen fa dem.
Waaw, bañu ñu fa dem. Déedéet, bañ ñu fa dem. Dañ fa mënul egg.
Ah bon?
Xam nga, waaw. C'est-à-dire ñun tey, parce que ñaari zone ñooy problème bi. Benn bi mooy kër sëriñ bi, beneen bi mooy dëkk bu sell bi.
Booy wax kër sëriñ bi sax doo ñeme wax wax bu dëgër. Waaw, baal nañ la loolu, mais am na loo xam ne tey jii yaakaar naa ne aussi ñaari question ñoo des pour ñu libérer émission bi parce que journal baa ngi waaj. Beneen bi jóg mooy ne actuellement pharmacie bi, ndax yéen a ngi pharmacie, ndax yéen a ngi participer ci vraiment création d'emploi? Parce que gis naa jusqu'à présent day am na ku ma woo bi may ñëw ci suuf ne moom pharmacien la, gis pharmacien la te moom li ba mu génne école bi léegi liggéeyul. Et pharmacien, pharmacie bu ne aussi ñaata kii lay employé ak aussi lan mooy plan boo xam ne def ngeen ko pour au moins ngeen mën a jël pharmacien yooyu, pharmacien yooyu dañuy toog seen kër liggéeyuñu, ngeen mën leen boole ci li nga xam ne mooy famille bi.
Très bien. Li ñu def ci loolu mooy ñu digal pharmacien bi muy jël ñuy tudde pharmacien assistant. Maanaam man tey maa ngi fii si subaak ba léegi daw ma sama pharmacie, mais beneen pharmacien mi ngi fa toog, muy pharmacien assistant, parce que sama liggéey si syndicat bi bu ma téyee, pharmacien mi ngi fa di ko def. Donc li ñu wax mooy nañu jël pharmacien yi, ku si am activité bu dépassé benn niveau, jëlal pharmacien assistant. Tey biir Dakar am na pharmacien xam ne da nga fa dem fekk fa ñaar minimum ba ñeent ba juróomi pharmacien assistant. Mais nag dafa am lu ma wax sànq lu am solo, mooy pharmacie rek mënul absorber chômage pharmacien yi. État dañ koy ñaan mooy mu gën a yokk recrutement pharmacien dans le secteur public. Tey hôpital bu am, hôpital bu ne war nga am pharmacien minimum benn, centre de santé bu ne mën nga am minimum benn. Et fépp nag fi nga xam ne ñu ngi fay stocké ak di fa dispenser médicament, ñu jël fa pharmacien, dina jàppale. Mais aussi dafa am benn régulation bu ñu war a def. Dëkk Sénégal tey su ma nee la at bu nekk xëy na 200 pharmacien dina leen former, 200 dinañ génn ci université yi ak ci école privée yi. Est-ce que 200 mën nañ ko absorber? Est-ce que Sénégal mën na at bu nekk recruter 200? Li may ñaan mooy li yenn dëkk yi def, maanaam formation bi ñu jéem a ko adapté ak demande bi. Bu Sénégal soxlawul 200, ñu bañ a former 200, wala boog bu ñu former ba pare, li lay indi, nit ki am na formation, am na fu mu toll ci at, war na yor boppam, xëy na war na gestu njabootam wala waajuram ak yooyu, mais amul fu mu dugg.
Et là, message bi ñu lancé à l'autorité mooy un, ñu renforcer recrutement bi, mais également ñu def formation bi aussi benn système de régulation.
Su ko defee, marché bu soxla rek ñu man ñu former, jox leen.
Tout à fait.
Mais am na loo xam ne li nga xam naa ne mooy mujjeel telu ñaata ci émission bi mooy l'affaire de pharmacie Dakar. Waa Assane, loolu coow loolu dégguma la nga wax ci de.
I wax naa ci ba sonn. Wax naa ci ba sonn.
Xam nga du xam naa question bi daf la échappé woon, xëccoo bi métti na wala nag moo ko réservé woon.
Ñu ngi ci commencé wax 2020. Bi effectivement bi ñu soumettre cas bi, li ñu njëkk def mooy sol sunu daal. Avant boobu sax, bind ministre de la Santé ñaari yoon, nekk am na lu ñu gis, lu ñu soumettre nii ak nii la demee. Nan la demee? Am na pharmacie bu nekkoon ci suuf immeuble Indépendance. 2015 ñu ne ko immeuble bi dañ koy defaraat, léegi da ngay génn. Bi ñu nekk da ngay génn, mu bind moom ki propriétaire bi ne ko man maa am priorité bu travaux yi pare.
Parce que comme que moo fa nekkoon.
Parce que moo fa nekkoon. Te moom bi fa nekkoon mi ngi fa depuis mille neuf, moom mi mu ngi pharmacie bi 81, mais pharmacie mi ngi foon depuis 1953. Depuis 1953 mu ni kon bu travaux yi pare, man maa fi war a ñëwaat. Mu nekk ci loolu ak IPRES ba directeur IPRES en fin 2018 ne ko léegi d'accord nañu pour joxaat la place bi, li ñuy wax ci tubaab confirmation de réservation du local. Mais yamul ci IPRES, mu bind ministre de la Santé ne leen maa ngi toxal sama pharmacie, mais bu jeexee damay dellu. Ñu ne ko ah waaw. Mu bind ordre des pharmaciens, li mu war def yépp mu def ko. Ñu toog ba 2020, ñu ne ko léegi kat am na beneen pharmacie bu bëgg place bi, muy lu ko doy waar. Boobu la ci syndicat commencé wax. Ñu bind ministre de la Santé nekk lii mënul nekk, mënuñu génne pharmacien dugal fa beneen pharmacien, même bu ko bailleur bi bëggee, ñun dañu war a taxaw ni lii du yoon.
Il a payé plus.
Waaw, mais loolu nag la ñuy bañ. Parce que comme vous l'avez si bien dit, bu fekkee ku fay plus ñu génnee dugal keneen, métier bi yàqu na. Profession bi yàqu na. Moralement da kenn mënu ko nangu. Loolu nag lañ doon xeex ma 2020 ba léegi ñu ngi ciy wax. Yóbbu dossier bi Cour suprême, joxe li ñu war a joxe yëpp. Novembre 2021, Cour suprême annulé transfert bi. Une décision de la Cour suprême ni ministre de la Santé mënoo transférer pharmacie ci foofu. Ndax lan? Am na ku fa nekkoon, ndax am na arrêté ba léegi, arrêté bi kenn annulé wu ko. Moo fa nekkoon te wax naa ak IPRES ba IPRES ne dinañ la ko jox, te le fait mu nekkoon fa 40 ans jox na ko ay droits yi xam ne kenn mënu ko nangu ci moom. Ñu toog, j'ai dit novembre 2021, Cour suprême ne annulé naa transfert bi. Ñu dawal 2 weer, ministre de la Santé encore ñëwaat ni léegi nag yow ma fa nekkoon damay nangu sa arrêté, damay maanaam sa licence bi lay permettre nga exercer lay nangu. Mënatoo nekk sax, daanaka mënatoo def liggéeyu pharmacien. Ñu jàpp ni nag non seulement ñu ngi favoriser keneen pour mu nekk foofu, mais jaay doole la, parce que ki nga xamee ne tey jii xeex na ba Cour suprême annulé, mu am beneen dossier bi nga xam ne tey mi ngi tribunal du commerce au niveau de la deuxième chambre administrative. Pour lan? Pour ne man la yoon may ne bu ma paree, bu travaux yi paree, maa fa war a nekk. Ma waxtaan ak bailleur bi, d'accord ci li ma wax, ndax nee na ko temps ngay fay, mun ko d'accord naa, defal leen ma contrat, ma joxe chèque bi. Tribunal du commerce, comme yéen la Yàlla may, yéen a war décider si loolu, décider leen. Tey jii may wax ak yow, tey la tribunal du commerce war a prononcé wu. Kon tey la lan? 28 mars, 28 avril. Luy ndayu ministre bi jóg 2 weer ci ginnaaw, donc le 11 février, nekk damay nangu sa licence? Ñun jàpp nañ ne moom, tant que justice décidé wul leneen, moom place bi ba léegi. Loolu moo tax syndicat taxaw xeex ko ba vendredi bi passé ñu ne dañuy tëj pharmacie pour donner un signal fort au ministre, nekk lii mënul nekk.
Loolu moom na gëj moom, pharmacie moom, loolu moom na gëj.
Waaw.
Dossier boobu am nga ci yaakaar naa ne
Am naa ci yaakaar parce que Cour suprême li mu def la ñuy xaar aussi, mooy wax droit. Xaar nañ tamit ni ki tribunal de commerce bi dina di va dire le droit.
Waaw, sa waay mu ngi may ne émission bi jeex na. Lan mooy sa dernier mot? Est-ce que aussi li nga séntuwoon ci émission bi yëpp gis nga ko?
Bu baax.
Question yi
Bu baax, question yi leer na. Y a des questions colle, mais alhamdulilah. Bon, expérience bi ñu am ak aussi, encore une fois, ñun la dañu tàggat ci ñu jiital askan bi ci li ñuy def. Loolu moo tax aussi lépp lu ñu ciy wax daal, daanaka bu lu ci dëng ñu baalu ko, mais askan bi bëgg nañu vraiment mu ja gis ni pharmacien bi ak si côté am la nekk. Ñaat autorités yi également, faux médicaments yi, parce que c'est une gangrène, ñu xeex ko mu jógee fi.
Lan laa lay wax? Ne fii sa kër la, kaa ñëwal saa yoo bëggee.
Alhamdulilah.
Di la gërëm, di la sant. Amadou Dia aussi di la gërëm. Dawoo tey bokk nga ci émission Jotaayu Koom-Koom. Tey ñaxtu bi jeex na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di wax.